Dieu mooy suñu Yàlla, mooy Mooy buur.
Mooy buur.
Kon daanaka loolu moom mooy wane ne kat que danger vraiment am na foofu noonu ca États-Unis. Nit ñi sax mu ngi am sax conflit boo xam ne mu ngi xew seen biir, moom mooy li nga xam ne moom mooy guerre bi nga xam ne Américains yi déclenché nañ ko sous l'intérim de ki nga xam ne moom mooy Donald Trump, mi nga xam ne exigé na vraiment ba raylu ki nga xam ne moom mooy Ali, muy président bi nga xam ne mooy président Iran. Doy waar, doy na waar trop nag. Jumboor yi, ban jàngat nga def ci li nga xam ne moo xew jamono ji?
Mais xam nga Tey Ali Khomeini, ñi ngi naan dee na, ñii ni deewut.
Waaw. Non.
Du dëgg.
Génn na àdduna sax.
Non, nit yi ñu ngi werante daal, xam nga werante am na ci. Parce que léeg-léeg da ngay dégg nit ne la génn na àdduna, nit ne la génnul àddina, du noonu? Waaw. Léegi nag xam nga ñun lan la ñuy wax quoi. Xam nga tey Amérique nekk na réew boo xam ne nii réew bu am doole la. Du dëgg? Te souvent lépp lu mu bëgg ci réew da koy am. Parce que tey booy seet Irak actuellement nii yàqu na, demeetul ni mu waroon doon demee. Du dëgg? Parce que ba fa Saddam jógee.
Saddam Hussein, Irak.
Waaw, te Américains yi ñoo ko songoon nangam nangam. Xam nga lu mu la wax. Tey Américains yi dañoo songaat beneen dëkk bu ñuy wax Iran.
Reyaat beneen jullit.
Waaw, nee nañ rayaat beneen jullit.
Waaw.
Parce que guerre moom bu jógee mun nañu bëgg a identifier nit ki di xool fan la nekk. Du dëgg? Kooku tamit mun na nangu dee am fekk dee amul. Man comme ni may waxee daal.
Fekk dee amul.
Mais damay wax ni Américains yi, ñi ñu song nii ci suñu pas-pas lañ leen song quoi. Du dëgg? Pour régler ñoom seeni problème, du dëgg?
Dëgg la.
Mooy ñooñu dañoo bokk ak ñoom gëm ki bokk ki ñu gëm. Du dëgg? Tey jii Iran biñ song nag, ndax Iran boobu yeneen réew yi ñu doon song ak Iran moo nduroo?
Déedéet.
Waaw, ndax Irak ni mu yombee.
Jamono ji ñu toll nii rek, déjà rek Iran déjà nee na tey jii ma ngi prévoir benn destruction massive. Loo xam ne déjà attaque bu doy waar. Attaque boo xam ne dans l'histoire du monde, dans l'histoire des guerres bi nga jot a am, première guerre, deuxième guerre, attaque bi mu nar a def tey, attaque bu colossale la nar a doon. Mais président Donald Trump def na benn tweet wax ne kat que moom bu fekkee ne attaque bi nga xam ne président kii waa Iran def nañ ko tey. Ah, bu fekkee ne def nañ ko, dina doon tamit ñoom tamit seen mujjanteelu attaque, parce que ñoom ils vont attaquer fort. Menace boobu Donald Trump def na ko. Waaw.
Waaw, mais xam nga guerre moom guerre la rek. Parce que ñaaw na ba pare.
Waaw.
Mais xam nga Iran moom, wax dëgg Yàlla, ku leen xam xam ne dañoo judd ci xeex. Te defe naa ni ñoom ragaluñ dee. Parce que ku ragal dee, bu la Amérique junjee rek yow nangul nga ko. Mais foofu Trump tamit na jàpp ni foofu mu ñëw ba agsi fa ak Iran. Iran ragalu ko. Bu ko ragaloon, Américains yi bal du tàkk.
Wallaay.
Parce que am na ñu bëri ñu xam ni tey ragal Amérique moo tax bal tàkkul ci seen kaw. Du dëgg?
Waaw.
Mais tey jii soo bu dem Ali Khomeini nga génne ko àdduna, keneen ak keneen. Léegi ñoom intérêt boobu ban intérêt la am quoi? Ba pare man dama lay wax, gisaguma ñoom ñu song nit ci seen pas-pas. Pourquoi ñoom ñuy song ci ñun ci suñu pas-pas?
Waaw, wallaay.
Ba pare bu ñu songee ci suñu pas-pas, ñun ñu ñu bokkal pas-pas di toog neutre di seetaan.
Di seetaan.
Loolu parce que man depuis bi ma fi juddoo ba léegi dama gis ni ñoom képp ku ñu song ci côté boobu ci suñu pas-pas la ñuy song, mais songuñu ko pour lu jubadi lu muy def wala leneen ak leneen. Parce que tey.
Mais ñoom ban intérêt lañ amoon ngir rey kii Ali Khamenei? Parce que déjà bañ ko reyee ba léegi gis nañu ne que tension bi dafa gën a yeewu, te dafa mel ni Ali Khamenei moom déjà moom waxoon na ko, gars yi bëri ñoo ngi ko doon forcer pour mu dugg ci bunker bi nga xam ne moom lañ ko réservé loon à chaque fois pour mun a protéger boppam. Mais sax déjà sax pour donner des informations, Ali Khamenei du moom kese moom moo dee, yóbbaale na doomam, yóbbaale na jàpp sëtam, yóbbaale na jëkkëru doomam.
Waaw, mais xam nga Ali Ali Khomeini dafa ne du dugg ci bancaire boobu.
Ak ki nga xam ne moo nekk bras droit. Bunker, waaw.
Ñuy rey doomu Iran yi, moom mu taxaw di xool. Nee na moom comme citoyen simple kese la. Bu dee ñëwee mu dee. Loolu moo ko gënal ñu koy nëbb fenn.
Te xamoon na bés boobu aussi tamit ñoo ngi ko doon préparé ngir rey ko, parce que moom jotoon na information que États-Unis yëg nañu ne moom fi mu nekk ñoom jot na.
Waaw, mais xam nga tey dama lay wax benn affaire. Xam nga Iran. Yaa ngi dégg.
Waaw.
État bi ak imam bi du benn. Parce que ñoom ñi ngi attaqué ci imam bi. Mais état bi tamit mi ngi fa. Am na wala amul?
Waaw.
Ñoom foofu dañoo am état, am imam. Du dëgg? Léegi nag li may wax mooy comme américain yi bu dee attaqué rek, attaqué carrément. Tey xoolala naka la tuddati Palestine. Ni ka Israël def te attaqué wuñu Israël. Kon defe naa attaqué woon.
Omar, tegal ma photo Ali Khamenei mi nga xam ne moo nekk un digne fils de l'islam. Il est dans le monde musulman. Dañ ko soutenir parce que tamit dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñu bàyyi Jimbori yi mu yeggali.
Non, xam nga tey ma wax la dara. Xam nga bu attaqué woon naka Israël. Ci attaque bi Israël di attaqué Palestine moo gën a jaadu attaqué Iran. Waaw, parce que booy seet tey foofu Israël nekk, foofu Israël nekk. Ñoom ñoo fa installé Israël, mais Israël munu fa nekk.
Dëgg la.
Israël ñooñu ñu àndoon ak yonent Yàlla Muusa jéggi géej gi. Ñoom ñoo nekk noonu. Léegi nag gis nga ba jumaa boobu ñoom ñuy ñëw di attaqué wër jumaa bi, seen maam moo fa tudd, seen maam moo fa tëdd, moo tudd Israël, moo tudd Isaqa. Isaqa mooy doomu baayu Ismaïl. Ñoom da nee nañ dañoo tëdd ba guddi ñu ne leen bis bu ñu récupérer seen bàmmeelu maam bi, dinañ nekk world power, dinañ nekk ñu ëpp doole ci àdduna bi. Te ñoom ci boppam lu ëpp ci américains yi ay israéliens lañ. Du dëgg? Léegi monte boobu ñu foofu ci monde arabe bi ñu bëgg a installer Israël pour lépp lu leen naqari pour ñu jaar ci Israël faj ko. Israël sax ni nga koy gis noonu. Territoire, est-ce que xam nga Israël amu ko?
Lan?
Amul territoire.
Territoire.
Amu ko. Pour mu am frontière, Israël amul frontière.
Déedéet, dañ ko encercler quoi.
Ci biir Palestine la nekk.
Ci biir Palestine
Te bi muy nekk ci biir Palestine, Palestine moo ko mayoon mu installé wu foofu. Léegi réew moomu tey li mu soxla, li mu gën a soxla mooy frontière. Frontière bu ko amee, est-ce que jullit yi toog di seetaan, est-ce que dina baax?
Déedéet.
Léegi ba muy ba
Ñoom dañoo foogoon ne li jig Palestine dina jig li nga xam ne mooy Iran, parce que ki nga xam ne mooy Donald Trump, bañ ko laajee ci question bi nga xam ne moom mooy exactement ndax boo indee ndax du doon menace pour États-Unis, xam nga moom lan la wax? Nee na li nga xam ne mooy waa Iran détenir ñu sax ay bombe nucléaire, amuñu ay nucléaire. Looloo leen nax instant yi jamono ji, parce que li nga xam ne déjà ci ay missile, gis nga démb Jimbori yi, démb rek bañ doon calculer ñaata missile la diggante Iran, Israël ak États-Unis dóor rek, bañ doon calculer no nombre de missiles, 2600 et quelques missiles la ñu dóor. Pour wax la ni kat que affaire bi dafa doy waar, lu sérieux la loo xam ne Iran du nangu am défaite ci kaw Israël, parce que Israël teg na ko loo xam ne exactement moo tax ba États-Unis génn, te États-Unis bés guerre bu mu dugg rek intérêt la ci gis. Intérêt rek la gis ci ay guerre, te bii nii Iran du nangu benn yoon Israël gagné ko ci guerre bi. Lu mu ko jaral dina ko def.
Xam nga tey guerre yi li may bañ mooy Amérique bu njëkk ba xeex yi mu daan am. Dafa daan yomb pour mën a yóbbu pétrole ak yóbbu nangam nangam. Bu fekkee ñii dañoo installé te miime pétrole bi mënoo ko yóbbu. Xeex boobu day nekk day yàqal Amérique.
Dëgg la.
Du dëgg? Amérique nag saa bu duggee ci xeex, su paree ci xeex bi crise mondiale day am. Du dëgg? Pour man Trump wax dëgg Yàlla nit la ko xam ni Yàlla indi na ko, mais ñëpp waroon a ñaan Yàlla mu dem ci jàmm ak salaam. Parce que bi mu ñëwee ba léegi, yu bëri moo ko créé quoi.
Tuuxi duuna xeex.
Du dëgg? Waaw, xeex.
Ak wàññi nit seeni doole. Mu ngi nii, am na benn cas boo xam ne kaaw ki Epstein ba ngi nii su freiné na ba cas bi kenn déggatu ko. Trump daal moom daal Jimbori.
Non.
Indiwul benn yoon jàmm ci
moom daal en tout cas
monde entier indiwul benn jàmm.
Sonal na àddina bi daal. wax dëgg Yàlla waaw, mais Yàlla mi ko ëpp doole.
Sonal na àddina bi de.
Yàlla moomu Yàlla nañu régler loolu.
Si Trump quoi.
Amiin.
Mu toog toogaayu jàmm. Parce que wax dëgg Yàlla, américains yi ko fal sax da leen a lëjal.
Vraiment.
Actuellement nii. Mais xam nga mbirum xeex beneen mbir la ba pare affaire bi fi mu mun nañoo xam dalin bi, mais fa muy mujj kenn xamu ko.
Kenn xamul fan la.
Wax dëgg Yàlla.
Doy waar.
Parce que Iran moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ni moom. Xoola, dañuy deewoo ba ñeer, mais ñoom dellu ginnaaw moom duñ ko def. Ba pare ñu gëm Yàlla lañ si loolu ñuy def. Ragaluñ dee. Xam nga nit ki ngay xeex ak ku ragalul dee, xeex boobu du neex. Mais Amérique bu frontière woon ak Iran, defe naa am na guerre yu bari du ko déclencher. Guerre yu bari du ko déclencher quoi. Mais damaa defe ne moom fi muy xeexee ak fa mu nekk jegante wuñu dara, loolu moo tax daal muy dugg ci xeex yi daal, loolu laa foog daal. Mais xeex yi daal, wax dëgg Yàlla, arrangé wul réew yu ndóol yi, arrangé wul jullit yi, arrangé wul nangam nangam. Lii moom, wax dëgg Yàlla, bu fekkee saa bu ñu attaqué réewu jullit la ñuy attaqué, gisaguma mu attaqué ñuñ bokkal pas-pas, damay jàpp ni jullit yi, ah, xëy na ku si am gëm comme Iran day déranger. Loolu la quoi.
France bi nga xam ne déjà avec ki nga xam ne mooy Emmanuel Macron def na benn communiqué wax ne kat que ñoom dañu bëgg a dugg ci guerre bi ngir mun a jàppale ñi nga xam ne mooy waa Israël ak waa États-Unis. France ak Allemagne ñoo ngi war a dugg ci guerre bi, soutenir ñi nga xam ne ñooy waa Israël ànd ak waa États-Unis. Guerre bi encore, guerre bi, est-ce que Jimbori du dem troisième guerre mondiale bu ñu
Ah, buñ ko seetaanee moom.
Mais ana taxawaayu ONU?
Ah, mais ONU moom saa yi xam nga ni Amérique ñoo ko commandé. Wax dëgg Yàlla, lu mu wax la wax, loolu mooy wax bi.
Ci Yàlla.
Actuellement nii ay borom doole dong moo mënoon freiner affaire yi, te ñooñu tamit ñu ngi noppi, parce que tey chinois bi, ku mel ni chinois bi ak ku mel ni Poutine.
Chine bu duggee ci guerre bi léppay jaxasoo de.
Waaw, ñooñu noonu Ñooñu Ñooñu rek, ñooñu ñoo mën a régler affaire yi, mais ñi ngi noppi, xamuloo fan lañ féete.
Russie tamit.
Tamit parce que léeg-léeg réew yi am doole dañuy def diwoo di songu réew yi ñàkk doole, di jël di dolli seen doole. Loolu tamit dañ koy def.
Waaw, mais Chine ak Russie bu ci duggee moom, affaire yi fay.
Waaw. Non, est-ce que dinañ si dugg? Est-ce que ñoom tamit amuñu ci intérêt daal? Loolu mooy wax bi daal.
C'est important.
Buñ ci amee intérêt duñ ci wax.
C'est
Mais ñooñu tamit mënoon nañ jóg àddu ci. Mais segem àdduwuñu rek di seetaan Trump. Te ñooñu rek ñoo ko bu mën a indil jafe-jafe. Kon tamit mbir daal ku ko yëg te mun koo fay, damay jàpp ni dil la te yaa ngi ci biir.
Yaa ngi ci biir.
Loolu laay jàpp daal.
Jimbori, di la remercier bu baax a baax ci plateau Kabou Danse, comme ni ñu koy defee tous les lundis, jeudi et samedi. Yaakaar naa ne mbokk yi, ñoo ngi nii ci suñu njeexital émission. Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay jël seen temps di suivre plateau Kabou Danse. Ma àndu ceeg sama chroniqueur bi Jimbori. Jimbori, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi nuyu téléspectateurs yi doon seetaan yëpp. Di leen wax ni yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen salaam. Koor gi ñu koor ko si bismillahi rahmaani rahim, mu jeex si alhamdulilahi rabbil alamin. Te kenn ku si nekk loo si ñaan Yàlla, yal na la ko Yàlla may te mu gën ci yow.
Amiin.
Barki yonent bi quoi, defal ñëpp jàmm ak wér ak wér léeg.
Amiin.
Mucc ak mucc la yëpp, faju aajo daa iman.
Amiin.
Sutura daa iman.
Amiin. Mbokk yi, Kabou Danse lañ amoon tous les lundis, jeudi et samedi, comme ni ñu koy faral di defee saa su ne. Tey jii nag mu nekkoon un jour spécial. Démb defoon nañ émission, tey aussi tamit ñu defaat, parce que dañuy respecter li nga xam ne moom mooy time bi nga xam ne moom lañ leen di jagleel, muy lundi, jeudi et samedi. Tey ñu amoon émission bi ànd ceeg ki nga xam ne mooy chroniqueur bi su suñu régie bi, kooku mooy Omar. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo jël seen temps du ñu seetaan saa su ne, di remercier ñëpp ñi nga xam ne aussi tamit ñoo ngi partager, di abonné, di cliquer like, vraiment di remercier ñëpp ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci temps bi du ñu suivre. Mbokk yi, di leen jox di daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.